Non, ruube la, non, ruube la, damay bañ affaire bi jeex non, bàyyi bi dañ koy yónni fële nga dugg.
Alors Pape, wax ji yëpp, objectif bi lenn rek la. Mooy président de la République briguer beneen mandat. Dégg nañ ñu bëri ci seen camp fi mu nekk nii.
Loolu foo ko déggee?
Loolu mooy fi mu nekk nii, loolu mooy daanaka loolu mooy actuellement mooy disque bi, mooy disque, mooy mën nañu wax disque de l'année, mooy li nga xam ne moom la ñuy dégg.
Dañ koy dégg.
Mais seen camp rek ah. Président de forum troisième mandat, président lii quinquennat la, lii président nangam nangam, c'est-à-dire objectif bi yëpp loolu la. Mais est-ce que yaakaar nga loolu ñi koy wax war nañ ko wax ba pare yendu ak président? Parce que li tax ma wax la loolu mooy koo xam ni kilifa la, jël kàddoom wax, jël xalimaam bind, wax ni pare naa si. Mais est-ce que jàpp nga ni nekk ci keppaaram di yëkkati kàddu yu mel noonu lu logique la?
Waaw.
Même bu dee am nga sa opinion.
Waaw, mais loolu su ma la waxee ne waruñu ko wax, de la même manière war naa wax ne est-ce que Barthélémy Dias war na taxaw ne président Macky Sall war na am troisième mandat? Waaw, est-ce que war na ko wax? Question la bu ñu war a mën a poser, beneen laaj la. Donc finalement dafa mel ni kon acteur politique yëpp, ku ci nekk li mu gisee rek lay waxee, yaa ngi dégg. Donc man Waaw.
xam nga yéen. Gardien de la constitution, comme ni ko sama papa El Hadj Mansour di waxee. Moom président de la République la. Ak jegeñaaleem, ay Barthélemy ak ay Ousmane Sonko, ñooñu dénk ñu leen suñu constitution. Ñoom mais ñoom war nañu mën a wax seen xalaat.
Non, mais man Non, président wax na, pare na si wax bi. Yow da nga ma laaj ñi nga xam ne ñooy wax ne président dafa war a am troisième mandat, président est-ce que war nañ ko wax? Ma ne la ñooñu suñu bëggee ñu def seen commentaire, dañuy tegaat beneen wax, maanaam ñeneen ñoo xam ne acteurs politiques lañ comme ñoom di wax la même chose que ñoom, te ñooñu bokkuñu ci président Macky Sall. Ma jox la exemple bu concret muy Barthélémy Dias.
Mais ñooñu sax bu leen neexee.
Waaw, ok, bu leen neexee, voilà.
Ñii moom, ñii seen président.
Su fekkee opposant moo gis loi ba interpréter ko boppam ba jàpp ne moom daf ko war a fësal ne Macky Sall wala président Macky Sall war na am troisième mandat, su fekkee opposant moo ko wax, man condamné wu ma ko, xeexu ma ko, recadré wu ma ko. Suñ ma fekkee may recadré ñu bokk ci Macky Sall, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a xam lu njëriñ bi am Sénégal, wax ko quand même. Su ma bëggul waane, dama leen di ñemele ñoom ñaar ñëpp ci benn place. Sénégal la, démocratie la, ku nekk na wax xalaatam.
Yow sa xalaat moo ci lan yow?
Man sama xalaat ci troisième mandat bi, man awma ci xalaat. Xam nga sama xalaat mooy man xalaat ñii yoon dénk mbir mi suur bu ñu ci waxee, man loolu mooy suma xalaat. Loolu mooy un. Deuxième bi mooy ndeyu mbili gi moom ci boppam nga xam ne peut-être moo mën a poser débat bi, maanaam dem poser acte candidature suur bu mu ko defaat, loolu xalaat bi muy am, man loolu mooy sama xalaat. Mais man awma benn commentaire ndax mun na am ak mënut a am. Man jànguma droit, defuma droit constitutionnel, je ne suis pas un constitutionnaliste. Temps Ablaye Wade nag, je me plaisais de donner mes opinions politiques, te opinion yooyu dafa am lu ma andil. Lu ma andil mooy ay nit dee nañ ci.
Mooy temps Ablaye Wade, Mooy bi muy forcer troisième mandat.
waaw, temps Ablaye. Waaw, loolu waxoon naa.
Te ngeen ni ko du.
Waaw, mais dama koy assumer. Mais wax boobu dafa am lu ma andil. Lu ma andil mooy su ma tëddee ba guddi, damay fàttaliku ne man kat dafa mel ni bokkoon naa si ñu ruuxoon ay Sénégalais ba ñu dem ba reyante am fa. Donc comme que man lii xaw ma ko, miinu ma ko, xaw ma droit, xaw ma te waroon nañ ma bële passé que yow xamoo dara ci droit, naa yemale sama bopp ci toog di déglu ba ñu war a wax wax, xeex du am, tiga du toj. Mais may nekk fii di jaay expert, woy war na am, woy warul am, ba nit ñi di ci reyante, man loolu def luur du ma ko def.
Ah d'accord, léegi.
Voilà, maintenant nag le président li maintenant soo ma laajee nag sama xalaat ndax président bi bëgg nga mu continuer mu déet, mën naa la jox sama xalaat.
Waaw, laaj naa la ko.
Ah mais dama ne président Macky Sall aujourd'hui, de mon point de vue, il garantit la stabilité sociale, il garantit la stabilité socio-économique, économique du moins, il garantit la stabilité même, à la limite sécurité Afrique wala Union européenne, Union africaine wala sous-région bi, daf ci nekk gage, daf ci nekk garant. Ma gis ko mu jàkkaarloog ak ñoo xam ne seen idée yëpp destruction la, yàq, saboter, xuloo ak xeex. Ma ne donc président Macky Sall day su bëggaatee te yoon may ko ko, ñun dinañ ko jàppale. Man loolu laa wax, parce que nag duñu fal koo xam ne day xëy suba teel dem Mauritanie, benn xale ne ko Adji Sarr, ñu xaañ ko xeer, mu nekk conflit entre Sénégal ak Mauritanie. Kooku duñ ko fal. Duñu fal ay ñoom mu xam ne caisse d'avance wane nañ seen diggante ak xaalisu réew mi. Mais c'est très simple.
Pape Malick, yow ci li nga wax nii.
Waaw.
Est-ce que yaa